Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ci beneen bouton bi nekk l'union fait la force, muy six boutons. Costume bi tubaarikàlla, six boutons yi mu ci def ay wax la, bouton bu ne am na lu mu wax. Ma xam ni rek bu sampoo perfect. Sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Waykat bi dafa def costume six boutons, bouton bu nekk am na lu mu dégg. Benn bouton bi Sénégal la, bi ci kaw, bi ci topp moo nekk un peuple. Kon bouton yi kenn kontaanul, te xam naa ne pour nit ñi kontaan, tubaarikàlla, Mariasine, yow yaa war a delloowaat réew ma fa mu nekkoon. Waa étudiants yi dañuy jooy tout le temps, te xam naa yërëm nga leen. Te moom mii, bis bu ngeen ko joxee réew mi, mbaa di ngeen xam ne université, tubaarikàlla, ceebu jën bu fetta fay daanu. Wax naa leen ko tey ci suba, nee naa leen étudiants yi, bu dee fekk ngeen bëgg ngeen ceebu génnu sëdda yaax daqaaru cuuca mbaay ji noonu ci wet gi, ñu juugal leen daqaar ji e fal leen ko. Géwél la, day jël déplacé géej gi indi ko université, ngeen di lekk jën yu bees tàq yoo xam ne dañ koy dagg nii, deret ji di tis nii di naaw, ñu toggal leen ko ci heure, yàqal leen ko ci heure mu friche. Kon nag yooyu bu ngeen ko bëggee lekk, jàppale leen sama waa ji mu jël réew mi. Université, xam naa namm ngeen ay côtelette, namm ngeen côtelette yoo xam ne dañuy tiital soble si, def kaani tubaari kàlla, def sauce vert. Étudiants yi, loolu bu ngeen ko bëggee, jàppale leen sama waa ji. Sag ngoon ku nekk da ngay reere palaatu côtelette ba lekk dessert fruits su bari. Yooyu nag tubaarikàlla, ngeen jàppale suñu waykat bi, ngeen jox ko réew mi, foofa toj pale ba am ambiance, am xawaari, nit ñi nekk ci jàmm. Réew mi dañoo sonn ci reyante bi, dañoo sonn ci reyante bi. Kii nee na Rox bàyyi nga Sonko. Ay waay, tey ngeen maa bañ a jaxaseeg àdduna. Sonko kat damaa mujj sonn, mu jige ay génta ma ci doon fekk ak lu nekk. Xam ngeen Sonko beneen affaire la. Kii sama frère la, Babelo, nuyu naa la sama waa ji. Sonko man dama ko love, I love you Sonko, mais kii c'est une frère. Bu leen jaxase l'amour. Waaw waaw waa princesse Ndiaye ngi noonu, sama waa ji, tubaari kàlla, princesse Ndiaye, xale bi nga xam ne du dikkale du dem le, bëgg ma ba mu jeex, doomu ndeyu Télé Sénégal. Luy problème bi yow bu ma tolloo fii, am nga ci part de responsabilité. Ba coow la bare, nonsense yi bari, acharnement bi bari, nga ne ma damay ubbi page di dagg lu baax li ngay wax di ko ci dugal pour nit ñi xam ne yow doo wax lu négatif, da ngay wax yu am sens. Tey bu nit ñi di ma déglu samay pertinente. Pris Ndiaye waru fanta boobu, am nga ci part de responsabilité, sama waa ji. Déwénati, doomu ndeyu Télé Sénégal ak ajaratu baabe loobu rox mbarakata góor jigéen bi nga baax ñàkk ki ñaan di ma conseil. Ay waay, photo bi de kii nañ ko, photo bi dañ koo kii yow. Ay waay, xaaral ma dindi photo bi. Photo bi dañ koo kii chutut. Ah, TikTok nag li muy def baaxul. Yaa ngi dégg? Waaw waaw, caatul layit mubarak di nuyu tubaari kàlla sama waa tim bi nga xam ne dañ may daggal yu baax te duñ ma daggal dara lu bon. Waaw waaw, ku ci mel ni Babelo bu rox, sama waa ji, déwénati kulim juum. Télé Sénégal, mbarakata jeeg bi, Pris Njaay, tëmbal tëmbal bi, Chayma tuuti bel ak kanati kan moo desati ci page yi? Bari nañ tubaarikàlla. Xale yi fii siiwal ngeen fi ñu bari, defar ngeen star yu bari. Tey am na ñoo xam ne bu ñu leen xamee, am ngeen ci part de responsabilité. Lu sotti nag am boroom, waaye seen page yi am na ñoo xam ne tey bu ñu leen xamee ci lañ leen xamee, ndax da ngeen leen di jàpp ak waaw Aliya Plume Blanche ak tuuti Aliya Plume Blanche tuuti. Ñoom amuñu xaaj ak seen, ñoom ñëpp la ñuy dagg, njaaxaanaay ñoom la ñu tëddee. Du noonu lu rafet li ngeen def ci TikTok bi, kenn du yéen. Di leen wax rek déwénati, di leen wax déwénati.
Defe naa ni tubaarikàlla waa cerveau jeeg bi bari nañ. Kulim juum. Roxy dinaa la mere. Lan moo tax nga di ma mere? Kulim juum. Waa léegi defe naa ni tey tubaarikàlla taaj ngeen. Defe naa ni tey waaw ak rimouche waaye defe naa ni tey def ngeen ay dressage. Jeeg ji defe naa ne tey def ngeen dressage. Xam nga man mënuma concevoir nekk ci TikTok bi di wax rek te nee nga dangaa yor jëkkër te heure dressage bu jotee kenn du la gis nga dressé. Ah man de jommi naa ak li ngeen di woote ci TikTok bi. Cuuna sama waa ji maanaa gi ngeen di woote ku wax ngeen diwoo laalo dugg ci cuunam lu toll ni tey la korité. Ana seen table, ana seen dressage? Ah man damaa jaxasoo. Ana seeni table, ana seeni dressage? Wax dëgg Yàlla jënant bi, waaye wax ju bari jëf lu tuuti. Ana seen dressage? Man moom bu leen ma ci boole ndax man moom ku torox ku toog laa rek. Kañ la suba la korité? Korité du tey. Xam man damaa liggéey woon, man de damaa liggéey woon tey daal. Tubaarikàlla spaghetti rek laa siif def bolognaise, daal di ci def fromage bu lax mu ruy ci kawam foofa toj. Moom lañ añe ngoon gi nii. Maa ngi xool lu oyof. Tey la korité Rox TV. Waaw, tey la korité wala suba? Xam nga man moom bokkuma ci ay korité ak tabaski. Yàlla rek a ma tiim nag. Man moom Yàlla rek a ma tiim. Gis nga damaa liggéey woon nii, bi ma ñëwee dama doon defar sama kër. Man duma korité, duma tabaski. Ah suba la ci yéen ñooñu, yéen waa Sénégal. Te ngeen togg lu ngeen mën a lekk ndax yàq baaxul. Kon Europe tey la. Xam man lu ma ci xam. Tey ak suba la. Ok, man de comme normal rek, comme ni may dundee chaque jour, man noonu laa def vraiment. Tey nag am na sama copine bu ma waroon a dem korité ji, mais Luka moo ne biiram day metti. Waaw, togg lu yem rek, togg lu yem parce que yàq baaxul te jamono neexul. Da ngeen a korité xam lu ma ci xam. Ma ne ko togg lu yem rek, yàq baaxul te jamono neexul, du noonu. Bëgg a rafetal gaspiller parce que suba am na ak ginnaaw suba. Am nga sa nombre de famille, xam nga ñoom lan moo leen suur, nga togg lu yem rek, du noonu. Mais jël table rangé ko ba mu fees, togg lu bari loo xamante ne togg loo xamante ne doo ko mën a lekk, loolu baaxul, du noonu. Da ngeen di sóor tam ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Koo tane rek nga sànniwaale fa benn bool. Àdduna jàppalante la, du noonu. Tey ji julli gi nii am na ñoo xam ne ndeysaan buñ tëddee duñu nelaw parce que amuñu suba lu ñu jëndee ginaar. Yaa ngi dégg, mu ngi noonu. Àdduna noonu la, nekkul na ñëpp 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 a matale, du noonu. Parce que bu ñuy mënee am na ñoo xam ne mënuñu. Tey ji am na ñoo xam ne ndeysaan ñu ngi dang-dang di wut lu ñu korité suba. Kon ku ci tane sa morom da nga dimbali ko, du noonu. Àdduna dimbalante la. Tey am na ci parents yoo xam ne tey ndeysaan ñu ngi waa dadi. Nuyu naa la sama taaw bu góor bi. Yow mii di bind sa bind allemand yi, bindal olof. Bàyyi leen bu nit ki di live ngeen ñëw ngeen koy bindal ay allemand. Man duma allemand, yéen a fi toog ne dégguma allemand. Kon bindal ay olof nga mën a bokk ci live bi, du noonu. Fii allemand newu fi, complexe ngeen torop. Man dag maa gis ma wax benn moowu allemand, maa ngi toog fii di wax samay olof normal. Mënoo leen a bàyyi yii. Sama doom ji nuyu naa la. Bu nit di wax ngeen di ñëw di bind ay kii. Fii ku nekk réew ba nga nekk dégg nga làkk bi. May leen ñu sunu jàmm. Yee raaraa ngi noonu. Sama raq ji déwénati. Sama raq ji maa ngi xaar sa sañse nag nga mën décembre bi nga rukk ko bam nooy def robe bu rouge. Amina Thiam sama doom jaa ngi noonu. Non, non, ich wohne in Ansbach und dann, wenn du wohnen hier auch ist Ansbach, das ist scheiße voll egal. Après lan la mu naan ma ich wohne in Ansbach. Boo dëkkee fi après man lan moo ci sama coppare doomu xaram. Boo dëkkee fi nag léegi après léegi lan la lan la lan la lan la lan la? Suñu dëkkee te yaa ngi may gis te doo ma nuyu te xàmme lu ko woo ma, ban sens la am? Bàyyi leen seen yi ngeen di def. Man xale bu set wicc laa, takkuma nokkos, takkuma gërë su bay, takkuma gërë su mbaam.
Sama casier judiciaire dafa vierge. Man ku may fekk ci ay live naan ma lii ak lii, man keeruma loolu. Est-ce que yaa ngi dégg? Làqatuuma, nëbbatuuma. Rokhaya laa tudd, sant Faal, dëkk ci dëkk bi, yor fi samay doom, di xëy di liggéey, di wàcc, di fay samay taxe. Mënoo leen a bàyyi nit ñi ngeen di jël di xàmmeliku mel ni nit ki dafa def crime wala nit ki day nëbbatu. Kan moo la wax man damaa nëbbatu? Non, non, mais arrêté leen. Yaa ngi dégg? Ah, yow man boo ma xamee te man xaw ma la te ñëwoo ne ma diw man la diw ak diw ak diw, après lan la? Fii kay Europe la, ku nekk. Luca, bitte leise. Danke schön. Non, il faut ngeen arrêté tuuti. Yaa ngi dégg? Kuy làqatu maa ngi nii du ko def. Man awma double personnalité, awma double vie. Man ni ma mel nii naturellement, man noonu laa mel. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñëw ma ne waa TikTok bi damaa yor oto, ñëw ma ne waa TikTok bi damaa yor vie bu luxe. Was?
Mir ist langweilig.
Du bist langweilig. Was willst du machen?
Weiß ich nicht.
Luca nee na dafa ennuyé wu. Ñu dem doxantu ji. Nañ dem doxantu ji. Nañ dem jël ruqu see, tàllal ko 1 kilomètre. Kañ dem fee Burger Park. Non, non, c'est que dañuy ñëw di la wax mel ni yow da nga am beneen vie boo xamante ne danga ko. Man heureusement, man je suis claire, damaa leer comme lampe. Man créé ma benn double vie. Du ma gis kenn di daw parce que ñëw ma ne TikTok bi damaa am lii wala lii wala lii. Fii laa fi toog. New ma leen damaa am kër, new ma leen damaa am oto, new ma leen su may puub dañ may leew. Waxuma vie normale. Bañ nga ko ba yéen sax yéen yéenay seetlu, yéen yéen a may xasal seen bopp. Parce que man dara sonalu ma. Man je vis ma vie comme je veux. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon yooyu du rox lañ koy wax. Ay fii laa dëkk ak nangam sangam, man ragaluma loolu. Du noonu. Ah kay, arrêté leen seen yooyu. Man awma double vie. Nekkuma maatu vie, je vis ma vie comme je veux. Su ma amee sama 10 euros, loolu laa am. Li ma am laay ndugge marché, li keneen am man xooluma ko. Je vis avec mes propres moyens. Parce que man dama yor ay doom. Créé ma fi benn vie fii ci réseaux sociaux bi. Bu fekkee dama fee ñëw créé fi double vie, wala ma ñëw ne leen wala man fii dama fee am benn vie de luxe wala beneen vie, ngeen wax ma, man ak yéen yàgg nañ. Ah, ni noonu. Tu vis selon tes moyens. Gannaaw di la. Man dof laa, man yaay Fall laa, man gisuma ku ma gën a modeste ci lu Yàlla bind. Man maa gën a modeste ci lu Yàlla bind. Man maa raw xobu garab. Man damay toroxlu sax ba des fois day am ñu naan ma yow mënoo bàyyi di wàcc sa bopp tout le temps. Kon man seen yooyu bu leen ma ko wax parce que man meluma noonu vraiment. Li ma am ak li ma ñàkk kenn xamu ko. Yaa ngi dégg? En tout cas maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi faj samay soxla, lebu ma, ñaanu ma. Du noonu. Rox est très intelligent nag. Kan man maa ngi jéem. Mu ngi noonu. Non, àdduna amul benn solo. Parce que fii lépp dañuy dee bàyyi ko fi. Am na vie yoo xam ne boo koy créer da ngay sonal sa bopp, sonal sa njaboot. Waaye léegi man tey ji ma fi nekkoon di créer vie boo xam ne man du ma sonal sama bopp, sonal sama njaboot. Tey jii su ma fi ñëwoon di leen duul naan leen man maa ngi dawal Tesla. Ah, maa ngi dawal Tesla. Yaa ngi dégg? Ma jékki saay gestu am ku nekk sama ginnaaw, may dëgg sama waaxu yu tàng. Loolu noonu nekkul gàcce. Ah, ñëw fii nii ci réseaux sociaux yi, dem luye benn Tesla jàmbur wala benn oto jàmbur, daal di ñëw ni kii jox Gibson kii ne ko filmer ma. Pourtant loolu noonu ba barki yonent bi mën naa ko de. Comme xale yi dañuy duulaale noonu def ay noir fumé, ne Gibson filmer ma, ma ubbi oto bi dugg ci. Yaa ngi dégg? Mu photo ma, ma dugg dem. Des fois ñu dem jël suñu appartement meublé, wala ma dem ci chantier jàmbur yi taxaw naan kooku wàcceel brique bi fii, defal lii, yéegal la lii, ah lii boo ko defee woon nii dina ma neex. Wala ma dem fi ñuy jaayee meuble yi, photo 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 ba mu neex ma, ma wiññeeku ñëw toog. Wala ma dem Chanel jël sac bi vider sama compte, wala ma def crédit ci banque bi, daa di jël xaalis bi dem jug ko, dem waa Chanel fay leen, après une semaine ma delloowaat sac bi. Yooyu coono Loolu noonu ñu koy dund sax arrangé wule. Loolu la ñuy wax virtuel. Man, je ne suis pas dans la virtuelle, je vis ma vie. Man damay dund réel, li nga xamante ne man moom laay dund normal, sama dund changé wu ma, aw ma double personnalité. Ah, noonu la. Te booy xool réseaux sociaux yi, loolu noonu moom moo fi xamaa double vie. Am na ñoo xam ne tey jii dañuy xëy nii rek am temps dressé table. Yaa ngi dégg, bul foog ne chaque jour bu jot noonu noonu la. Wala des fois ñu dem resto, comprendre nga, tegale di dem ay resto resto, nga foog ne ñii chaque jour dañuy am belle vie bi, te fekk dañ cee dal noonu rek. Ay benn 2 jours lay doon, 3 jours après dañuy dellu seen vie réelle. Da ngay dellu seen vie réelle. Man judduma ci alal, ñàkkuma woon nag bañ may may, mais en tout cas daan naa añ, reer, ndékki, daan naa matal trois repas yi. Mais damaa xam àdduna bu baax a baax. Àdduna, il faut nga xam ko, waaw, parce que tey am na yoo xam ne boo ko ñoddee da lay sonal. Tey am na yoo xam ne boo ko tàmmalee waa réseaux sociaux yi, boo toogee wanoo leen ko, dañuy xam ne yow daanu nga. Tey am na ñu bari ñoo xam ne bu ñu daanoo ci réseaux sociaux la ñuy xam ne daanu na. Tey am na benn koo xam ne fii da daan mbeeraay chaque kii, maye biye na maqa yi, maye géwél yi, may lu nekk. Gis nga tey bi mu ko arrêté, ñëpp dañ ne daanu na. Ah, mu ngi noonu, takkal jabar ji ay or yu daanu ba ci suuf. Léegi mu ngi nii, am na as diir goo xamante ne defu ko. Léegi nit ñi lan la ñuy xalaat? Mënatu ko. Wa moo tax làqatu baax na. Boo ko waxee nag dañ naan da nga soxor, mais da ngay imposer loo xam ne ci bëtu nit ñi, ëllëg bu dara xewee tamit kenn du comprendre. Mais tey am na loo xam ne boo ko tàmmalee sa bopp ci réseaux sociaux yi, bu fa nekkatul rek, gars yi dañuy gaaw a xam ne yee télé ngi noonu. Sama doom ji, sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Télé Sénégal, télé nag des fois du ma la xàmme parce que dafa am koo xam ne dafa sàcc sa tur bi teg teg. Merci beaucoup El Hadj Sarr. Ah, mu ngi noonu. Réseaux sociaux yi dafa xaw a toxique. Am na vie yoo xam ne man temps yi gis naa koo xam ne ndeysaan mu ngi sonn di def yoo xam ne da ngay dale fu ne. Ndeysaan dem na sax wëri bato, fekk far bi ñoddi ko, ne ko: "Ñëwal far fos, sarax ma lii rek, même boo dee toog sax ma filmer la 2 minutes, jàpp ci rek ngir Yàlla, sarax ma, bàyyi li ngay def, kaay ma filmer, ndax caga bu te caga Allemagne bi man la bëgg a toroxal, kaay ma wane ne ñu ngi ci jàmm." Daa di photo, daa di dugal ndeysaan ci réseaux sociaux yi. Ndeysaan kooku yëkkati xaalis bi jox ko, mu ne ko: "Aal ma ma caméra ko nii, après su ma ko caméra wee nii tuuti dugal ci réseaux sociaux yi pëndal." Xam nga genre dund yooyu dafa metti. Loolu noonu dafa metti. Loolu la tubaab di wax naan la work de ça, maanaam nit ñi di la liggéeyloo. Waaw, loolu Camerounais yi ñoom ñoo koy def. Da ngay ñëw wane sa sac, Bianca Thioune nuyu naa la, ñu ne la sac bi chinois. Non, c'est très difficile. Non, loolu ak a metti, coono la. La illah, loolu la ñuy wax la work de ça, la wakatologue, mooy maanaam nit ñi toog di la liggéeyloo. Maanaam nga jënd sa saago Hermès bu seer, ñu ne la sac bi faux la, nga dem indi kayit yi teg, ñu ne la kayit yi da nga koo falsifié ci internet bi. Nga génn facture yeeg yëpp teg, ñu ne la demal ci boutique bi. Nga dem ci boutique bi jënd ko, ñu ne la nga toog 2 semaines yoroo ko, ñu ne la da ngaa delloo sac bi, génne waatal. Loolu la ñuy wax. Mu ngi noonu. Man su may am ku may prouver, kan laay prouver ci réseaux sociaux bi? Lii nii virtuel la, virtuel la. Ah, man nii man magum jëmm dinaa liggéey wàcc, ay xale yu ndaw di ma kekkantoo naan ma demal fii ak taxawal fii ak jàddal fii. Dama non sonn na temps yi yow, billaay dama ko mujj sax yërëm. Day temps yi kay mu ngi def lu nekk pour fen looñu, mu ngi def lu nekk pour dullooñu. Keroog nag kii rentrée ivoirien yi daa def effet de woo pop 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 ba ivoirien yi laalee Rachel. Loolu da koo naqari, moo tax fi mu toll nee na far wi jógal, nee na ko jëlal kaa ñu dem ci boto bi, maa koy fay, taxawal rek, même bu dee 2 minutes rek nga may ma ko, même bu dee 3 minutes rek may ma ko, mu dulloo meeru Allemagne bi.
Meeru sida bi taxawal nii rek, kaay ma jël la 2 minutes. Yooyu noonu da koy def unique, bu ñëwee tëmbal ko. Yii waaye démb, ah démb foog naa communication bi changé na de. Nee na Maam Ndiaye, nee na ah, nee na ñoom Maam Ndiaye ngi rëkk immeuble. Ma ne ko kon yaa ngi apprécier lii de, moom moo mën a am jàmm am. Man de la mujj tourné carte gi ci man, naan ma sa moroom yëpp a ngi rëkk ay immeuble. Ku lii loo man dama am sarab ndeyam, man ngunu ginaar laa am fii daaw ba ren maa ngi koy wax. Te man je suis fière dans mon ngunu. Yàllaay maye, Yàlla dalee na may immeuble, waaye Yàlla ngunu la ma may, ngunu ginaar goo xam ne chaque année taw bi ñàpp ndeyam ci kawam, cuuci dee, ma wutiwaat yeneen cuuc. Des fois ñu nen ma jaay ko, des fois zengi naaw ma defar ko. Kon nag bu ma xeebal sama ngunu li du noonu. Yow nag loo am? Yow loo am? Lii da lañ naan Dominique nga xas roi Baudouin. Yow loo am? Man am naa sama ngunu de, je suis fière d'être mon ngunu. Depuis ma dugg ci TikTok bi ba tey, ku xam Rox xam nga ngunu ginaaram gi nga xam ne yàgg na koo wax, ça fait 2 ans ci ginnaaw. Man duma yow de, man ak yow duñu benn. Man njëkkantew maa kenn, man temp temp laay def, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Ah kay, damaa xam ne man mi nga xam ne dama doon toog 200 bu ma ndékkee tëma, ma dem ba am ay 5000, am 10 euros, 5 euros, 6 euros, ah dem ba am ngunu ginaar. Man duma sant Yàlla, ma xam ne Yàlla teral na ma. Ay waay, ay boo xamoon sama kii. Man Pikine laa naan toog de ci mañña, ku romb ma ne la al ma foofu 200, boo ma mayee 200 ma jënd liibaru mburu, jënd spaghetti ak nenu baxal ci mañña ak kaasu kafe, toog ndékki. Ah nga naan ma ay affaire immeuble, man ngay waxal de. Man kenn duma pousser au bout. Man kay man maa lay liggéey loola wog de ça, nga di ma prouver, nga di ma fen loo heure boo xëyee di dang-dangi. Man ma tëdd sama kër nii, tëdd normal, tëdd normal. Man bougé wu ma sama kër, man aw ma dara lu may wane. Dangaa foog na loolu boo ma ko waxee ma xëy dem xooli immeuble jàmbur filmer ko. Yow ma sarab ndeyam, man maa gën a torox ñëpp, waaye yow de jàmm doo ko am. Fan yi li nga daj doo ko wax mbindeef. Mujj gi mu dem sànneeku ca bato ba di mel ni nagu Seex Béthio yi. Man de bi mu sànneekoo ci bato yi, barki yonent bi, baleen laa ko tegoon, baleen. Dama xam ne seddaay bi mu sànneeku ci bato bi di mel ni baleen. Wal waaw, mu ne ko tous les Sénégalais me dénigré, tous les Sénégalais disent que tu es marié, aidez-moi, on va faire un petit tour, une petite vidéo et tu es encore parti. Kooku ne ko non Yako, non, moi j'ai beaucoup de choses à faire. Mu ne ko non non, ñëwal. Kooku ne ko téegal la sa ndey, mu sànneeku ci bato bi di mel ni baleine. Barki yonent bi, non, c'est très ridicule. Non, ridicule ne tue pas, je dis jamais. Dama doomu xaram laa. Su ma neexaatoon léegi waxaat ko leneen, mu dem indilaan ma preuve. Xale bu réew ni nga koy def, danga koy liggéeyloo. Xam nga jaabante laan te maa ko fiy jaabanteloo. Biñ nekkoon nekkoo Dubaay, bi mu kiyee dama ne ko iyaa la iyam. Ma ne ko nekkoo Dubaay, ma ne ko iyam la. Maa gën a xam ne mu ngi Dubaay, waaye comme doomaraam laa. Mu jógee ci foofu, ma ne ko da ngay génn nga dox, boo doxee nit ñi xam. Ndeysaan bi muy dox mu ngi à part, mu solati carax ya naan kuñaa kuñaa kuñaa, maa ngi nii di dox. Ma ne ko gis nga ki nekk ci ginnaaw li ba tey montage la, parce que ki nekk ci ginnaaw nopp bi yëngatuwul. Mu jékki saay naan xanaa lii kay leer na. Non, xale bi li ma ko defloo ci semaine bii metti na. Mu jékki saay naan maa ngi nii deeraa, ma doxloo ci ko, mu ne kuñaa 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 ba deeraa, mu ngi dox di à part. Man tàmm ma fee laa gaare, man li may dox sax bariwul. Ma ne ko di nga ñàpp sa nday dox de, sonn nga waaye doo reculer. Yaa ngi dégg? Musuma yow man dooma bàyyi, man may doomu xaraam, man ma yàgg ak ñag yi, mën a live, xam réseaux sociaux, nekk guerre kat. Man sama guerre yow jëla seize nga toog, dama mën a guerre, dama koo doxloo ba tun gi di siit. Mu jógeeti foofu deeraa, ma pare ma ne ko yow dangaa wéet chaque jour, yow rek yow yaay nekk. Mu dem wëri dilaan, xam nga gëj naa wane dilaan, mu dem ñoddi ko. Waaw, maa ngi nii, sama chéri baa ngi nii, ñun ñoo ànd. Démb ma ne ko yow ay anglais Sri Lanka ngay wax ak moom, dangay wax ak dilaan français, Ne ko mon mari je t'aime, xaw ma su ma juumul defaa ne beneen vidéo wax français. Tey nag dama lay noppal ndax xam naa sonn nga, semaine bi yëpp dama la jox liggéey, dama lay noppal tey. Xam nga xaalis bi nan la ko def? Dana ko jox ma ko nii, ma téye ko, ma filmer ko, sagal sama bopp. Bu ko defee ndax doomaraam ji maire bi nekk Allemagne fi mu toll nii, Bagdad est très chaud. Mu téye juugu xaalis. Man bu ma neexoon fii léegi nii, ah, génne la 50 000 euros, parce que Seydina Muhammad. 50 000 euros yi nag du samay 50 000 euros, banque laa koy dem jëli jee, ñëw jug ko fii, téye ko nii ay liaas ba nga gis ko, ma dem delloowaat ko. Ñun ça fait longtemps on est ici, on n'a pas des brouteurs, mais on connaît aussi comment on fait pour faire le broutage. Yaa yow dooma bàyyi, xanaa jot boobu rek man maa ko amul. Li ngay def nii maa la ko dàq foog te fii nii xoolal, fii la gën a neexe Allemagne gi, Germany gii la gën a neexe, ndax fii ay laskiri oto ngay gis. Yaa ngi dégg, mais aw ma sax jot boobu. Man nga xam ne ma wàccee tëdd nelaw rek laay bëgg. Ba pare yow lii ngay def nii coono la, lii nii dafa metti, dafa metti. Chtt non, li ma ree semaine bii, li ma ree gëj naa koo reetaan. Parce que yonent bi nee naa xale bu bëggee gudd fan day moytu yee, elle est traumatisée de. Xale bu bëggee gudd fan day moytu mag mu xam. Man mag mu neex rek laa mu toog, damaa dem ba dikk dara safuma li may def nii, dara fregew ma ci, dara fregew ma ci. Ay ordre laa lay jox ba pare fay sama téléphone dem tëddi nelaw. Ngay xëy di wër dëkk bi, ngay xëy di wër di xuñaa xuñaa, fu nekk nga dugg fa. Yow mën ngaa fexe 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 ci àdduna ba Dubaay googu noonu gën a neex Allemagne gi, Germany. Yow neex nga de. Ah, est-ce que tu connais Allemagne? Tu connais Allemagnos, Allemagne? Dubaay nga xam ne dégg naa fan yi noonu la woowee, guerre bi ak kii bi noonu la woowee. Dubaay nga xam ne dëkku noosukaay la, te pourtant man dama fay dem de bientôt. Comme nee na ku ñëw Dubaay mu tëj la, man de xaar ma, dama faa bëgg kii. Pourtant dama faa naroon dem, barki Seydina Muhammad, ba réservé woon sama hôtel ak sama lépp, far lii am. Laajal perfect, laajal perfect, perfect mii moom moo ma yónnee woon kii yu hôtel yi nekk ay Burju Xalifa, lien yi. Ma réservé sama hôtel ak sama yëpp ba bëgg a dagg samay billet, ci la njombele am. Dama faa naroon def vacances le 1er avril ba le 5. Le 1er avril bii laa waroon dem. Wax dëgg Yàlla, ma faa bëggoon dem def fa sama vacances yu neex, jënd fa sama or 21 carats wala 22 carats, su ma paree ñibbisi. Lii de laa naroon, far cat dugg ci dëkk ba ñu bombardé ko. Waaye incha Allah bu avion yi commencé demaat nii, damay ñëw Dubaay, sa xol bi dina dagg ba jeex. Bis waaw, bis ma wàccee Dubaay dinaa la woon ne la Allemagne bi ñëw na. Waa kii du julaa julaa ñaaree xaatu jëkkëram julaa sama waa ji déwé na sax bi xuyaa Allemagne, Allemagne aca xara. Xam naa dang dang dang. Waaye yow kii yee, yow man vraiment business dama laa mere. Yaa ma daan jox yére sax korité, waaye ren di gisuma sama tissu. Déwénati, waaye mere naa la nag. Ana sama yére korité? Korité daaw géej yaa ma rëkkal de, ma def ko bijouterie, ma def ko bijoutier, réew mi daanu. Vraiment business sama waa ji tubaari kàlla, madame Fall. Tabaski gi bu tissu bi ñëwul bugguma benn problème. Waaye yaa maa ngi nii ren soluma. Ah kay, ah waa baax na. Ah, far poste la de. Ah Rox, bëgg naa sa numéro. Danga soxla sama numéro chéri, duggal sama bio. Waaye kii du 72 heures yaayu Luka ci loo nekk sama waa ji déwénati. Non, loolu noonu su ma rayul du bàyyi de cata ci dugg. Mais incha Allah bu avion yi commencé ñëwaatee rek ngeen wax ma, bu damaatee ba am sécurité, parce que dama faa bëgg a dem vacances. Wax dëgg Yàlla yonent bi, ma faa bëgg a dem kokkali ko. Su ma demee nag damay dem Deera di visiter appartement yi, dem ba quartier bi mu dëkk di ko filmer, naan leen laay ça va bien.
Naan leen: je suis sénégalais, je vais venir juste pour voir mes compatriotes sénégalais. Nan ngeen fi toogee? Est-ce que vous allez bien? Que vous voulez quelque chose? Mes compatriotes sénégalais, kokkali la. Bu ma paree jël sama var rombaat la ñibbisi. Ok, cata ci dugg de billaa. Le premier bii, le 1er avril laa waroon dem ñibbisi, le 5, 5 jours laa programmé woon pour dem fa, mais maa ngi koy kal xëy na fii ba mai bu fekkee lépp is ok, parce que le 29 mai am na Urlaub. Bu fekkee ba mai affaire yi kii na, ma daggaat sama billet te dem Dubaï. Noonu la yombee, billet kese ngay dagg, amul visa, amul dara. Réserver sa hôtel, dagg sa billet, ne cundung, maa ngi noonu. Yomb la def ba bëgg a dee. Jóge ma Francfort gi laay jële vol. Ok, mën nga xam ne damaa am jot, nga xam ne damaa mën a kokkali xale, mën a kokkali mag. Mag bu neex laa rek bu toog di liggéey, yor sama xaalis, fu ma neex dem vacances. Dubaay moom, tant que filaalew ma fa du ma am jàmm, ndax duulkat bi may ñu jàmm. Maay borom Dubaay, maay borom Dubaay. Yee déwénati dëgg rek. Nuyu naa la. Damaa bëgg a xam ndax moom mooy borom Dubaay. Damaa sonn. Ah, sëri danga may faj. Xale bi temps yi dafa sonn, moo tax fi mu toll nii jox naa ko mu jël repos, mu noppaliku tuuti. Mu ngi noonu. Waaye TikTok bi fan yi daa mel ni calme na de, wala calmul, wala man maay teel a nelaw. Waaye Mama Jaata, tey nag sañse nga nag. Mama Jaata, tey li nga tey baas. Mama Jaata, dama yuuxu sama waa ji, sama joolaa bi nga mën miin mokkal maîtriser. Mama Jaata, tey li nga tey baas ak ki Sëriñ Tuuba Mbàkke, sama xarit bi, bés bi néewaloo ko benn yoon. Ah, luy problème bi? Dafa sañse de, sañse lu mel ni njar ndéem. Ba pare moom dafa teel a solu, moom tubaab bu ñuul la. Ah, sama doom a ngi noonu, doomu ajaratu Roqaye si ji sokono stress. Déwénati sama taaw bi, di la wax déwénati. Mama Njaay an gi ma sama taaw bi, déwénati, déwénati doomu ajaratu Roqaye si ji, maa ngi lay wax déwénati sama waa ji. Dundal, dundal, loo dund doyul. Du noonu kan soko soko de ku neex la rek ku toog.
Mama.
Yaa. Ah, Luka, nañ bàyyi ba suba ñu solu. Ñun de am nañ yére, dégg nga, am nañ yére, waaye xam naa suba la ñuy solu. Man tey damaa sonn, wala tey ma def première attaque bi rek. Dégg naa nit ñi dañuy shooting lu yàgg, bu jour bi jotee ñu dugal ko. Alhamdulilah. Damaa sonn de, ni ma toogee nii damaa sonn. Wala tey nit ñi dañuy solu. Nit ñi kañ lañuy solu? Suba wala ginnaaw suba? Man de xaw ma. Nit ñi de dañuy bàyyi ba dernier moment, wala ma def ni xale yi rek. Xale yi de daaw dañoo bàyyi ba ma jeexal ñu doog a fël. Kon damay bàyyi ba ginnaaw suba. Mbaa xam nga ne ba pare xale yi ay doomaraam lañ. Xale yi dañoo bàyyi yow ba 3 fan, 4 fan, sañ say commencé génn. Ren kenn du ma nax. Suba sax génnuma, damay bàyyi ba ginnaaw waati suba ma doog a génn. Daaw dama teel a solo. Xale yi bàyyi bañ tabas korité ba mu am 3 fan, xale yi commencé fël naan piw piw piw. Ma ne ñii ñooy sawaas. Solo tey avant goût naroo solo. Déedéet, damay bàyyi ba lépp paase. Yee, kan lay so? Ah, sama waa ji dugg na. Tubaari kàlla da baax immobilier. Mbaa xam ngeen ne yéen la ma rëkkal. Sama waa ji, borom terrain yu meilleur yi, loo jaayal ci digg réew mi baaxul, terrain yu wóor yi, titre foncier ñu signé ko ci heure, président jox la ko ci heure, yow mii yow yaa koy jaay.
Waa Rox, nuyu naa la.
Nga mën a jaay lu baax, mën a jaay lu wóor. Da baax Immobilier, yow koo jaayul rek tubaab fii ku ñëwul ci da baax yàq nga sa xaalis.
Dégg lii.
Moo fi jaaykatu suuf bu bi nga xam ne moo lay jaay ba pare jox la say këyit normal.
Wallaay dëgg la.
Keneen ku dem nag foo sànni sa xaalis yow la. Indil naa leen ku wóor. Sama waa ji déwénati.
Rox, waxal waay, waxal ci kaw a kaw a kaw a kaw, man mii chéri kokoom laa.
Dangay laaj wala?
Ah, damaa xam ba pare bëgg laa dolli rek.
Ah, siifal, boo ma dollee it ma jël de.
Te ndax bu ñu nee diw baax na, dañ naan ndax ay mbokk ma ko wax.
Dégg nga loolu.
Te lu mu jaayul baaxul, barke yonent bi, te lekkul bàyyi kenn nag, macha Allah, tabaski gii.
Billaahi.
Lu mu liggéey, lu korite gii du moins maa ngay anticiper, lu mu liggéey joxe na ko.
Waaye yow man mii rek dama lay wax, man mii rek xanaa dama ne la fukki ginaar la ma jox, ne ma xoola ku la neex.
Waa, baax na.
Fukki ginaar.
Baax na, wax bu amul seede neexul.
Teg ci tubaari kàlla li koy safal sama waa ji kenn day moom dafa baax de.
Kenn du moom fii ak faneen ak faneen ak feneen, ma lef ko ba ci kanam.
Waaw waaw. Lebal ba ci kanam.
Rox nuyu naa La, ziar la.
Maa ngi lay fay sama waa ji.
Sama waa ji Faal Njega yaaram, yaa gore.
Kenn du yow.
Yow yaa gore. Gis nga Rox mi, billaahi wallaahi taalaahi, sama gaay yi. Dama kaa woo ni ko Rox, dama laa bëgg a yónnee loo jëndee ginaar rek seen waa kër, nga yónnee leen wecca, daa bañ. Barki yonent bi, yaay gore. Kii dafa bañ.
Oh, jël naa
Xool leen, da leen di tooñ naan jël leen, billaahi dafa bañ. Ma wax wax mu bañ. Rox yaa gore, yaa baax.
Yow sama waay nga, ñoo far.
Faal Njega yaaram, yaa gore, yow yaa baax. Waaye nag lebal nga nag dabaax yi moo sopp na bi loo xam ne ah bu may fayu bu mu la bett de, bu may fayu bu mu la bett, barki Alaaji Malick, su may fayu bu mu la jaaxal. Mi ngi noonu sama gaay yi. Rox la dabaax yi moo sopp na bi.
Eh Rox.
Ada.
Dabaax ñëwagul ci man de, te yaa ma ko waxoon.
Ah day ñëw.
Xanaa moo tax Ah kon daal ku faux compte nga yor ba gis da baax ñëw sa vrai compte.
Ah, dama ko gis rek
Adamo.
Déedéet, damaa dugg rek daj ci dabaax immobilier.
Da ngaa
Adamo, Adamo, yow man ak yow ñoo bokk waalo.
Yow xanaa xamoo man ak Rox waxuma bokk waalo bokk Louga, man ak Rox ay seex lan.
Man kër Momar Fall laa
Ku ñëw ci moom da ngay ñëw ci man.
Waa léegi yow dinaa ñëw Léegi yow soo paree jëlal sama numéro rek, message ma WhatsApp xool.
Jeex na, boo ko waxee ma gëm ko.
Bu ma la dul fëgg rek ne barke Alaaji Malick.
Laa ilaha illallah, eh wuy ma yow dama yow Rox bul tax ma yóbbu dabaax immobile de, xam nga li ma mën yow.
Dinaa la fëgg sa caq yow.
Déggoo li ma la wax, dama ne la.
Ah mais Rox, yow yaa ngi ci dabaax immobilier. Dabaax immobilier mooy jaay terrain yu góor yi. Yow Adamo.
Maa ngi ci biir dabaax. Xam nga da nga daan am sa yëf woo ma, mais fan yi da ngaa jël sa yoonu bopp, da ngaa
Waaw, wax nga dëgg de. Non, dañoo gëj a déggoo rek nag. Loolu connaissance bi la.
Man may doomaraam, man it ma yor sama lu baax rek toog ak moom ci ruq bi.
Dañuy réeroo. Loolu la ko waruñu di réeroo.
Ah Ah waaw. Dëgg.
Waruñu di réeroo, yow mën a jaw a far.
Léegi yow Adamo, yow waxal ak Rox rek, su ma paree rek fëgg la.
Dabaax daal tubaarikàlla. Adamo.
Déedéet.
Adamo.
Rox sama waay la, Rox kay moom man ak moom benn la, du ñaar.
Adamo Tegal sa baaraam ma wax la ci nde tubaarikàlla ci sama waa ji.
Ñëwal.
Xam nga man du ma dugg ci lu dëng.
Déedéet.
Mais xale yëpp am nañ kër ak kayit yu leer nañ. Dalay jaay, defaral la kayit yu leer nañ, amuti caaxaan. Diggante Bambilor waa diaspora bi la fërëkal cité mu tudd cité diaspora. Suuf su nooy soo xamante ne sunnaa terrain yu baax ba pare seerul, mu di ko jaay normal. Ba pare kaay man mi toog nii baa xam nga ne may na ma terrain, fan la ma ko may yeen pied dans l'eau.
Yow kay kii de woo wéef dara.
Lan moom lépp ko may ñëw de ñëppam nii bu la xaañee barki sëñ Tuubaa da ngay daanu nii xalangu normal. Moom dafa baax, moom def katu lu baax la, moom day def social, lépp lay def.
Man de xam nga lu may xaar ba kenn ñëwati Sénégal naan mooy jaay terrain yu baax yi. Ku dul dabaax.
Baax rek de.
Mais Adamo.
Waaw, dabaax.
Dabaax imo sopp na bi mooy jaay terrain yu baax yi, ay titre foncier global ak ay bail individuel.
La dabaax am nga soxla.
Jeeg bi moo koy jaay.
Waaw.
Dabaax, réew mi dina yëngu de.
Boo wàccee léegi rëkkal vidéo ma jox la, xaaral yow de, xaaral ma wàcc nii.
Laa ilaha illallah. Waaye Rokhaya Fall yow moom.
Wal sa people yëpp ñu ñëw ci moom.
Loolu kay Ñoo ngi koy yëngal fi mu toll nii.
Dabaax gaaw na di.
Ah, ñun ñoo koy yëngal de, man de moom rek.
Dabaax la tudd, maam Abdou Aziz Dabaax.
Moom rek, moom képp, moom sël.
Voilà, nee naa la boo xamee Dabaax dootoo soxla xam beneen agence.
Laa ilaha illallah. Te man nag xam nga lan moo ma neex nag, Rox. Dabaax bi mu tuddee boppam.
Dëgg la. Nañ dem
Waaw, Dabaax rek, waaw, moo tax ma jub nag.
Mooy docteuru Xalifa ge.
Waaw, Dabaax. Aywa.
Ade sifal ci loolu ñëwal.
Bari fay tànk.
Mbay Jibril mi ma naan wooy.
Ay
Ma ne jàngal mu Zeynatu xam
Ade sifal.
Déggal.
Cosaanal daayira xalifa way sunna si yoone Mbay minti bi max naa o nan dem si yaare docteur tarixa bo bari fay tànki ay fa. Mbay minti bi max naa mani jàngal mu Zeynatu. Xam cosaanal daayira xalifa way sunna si yoone. Mbay minti bi max naa xalifa.
Non, Adamo.
Gañ naa la, jof sil naa la, jox naa la sama xol, mbay kenn du yow ci man. Mbay minti bi max naa mi ngi noonu.
Waaw waaw. Sama waa ji nga mën neex baat. Ah.
Rox. Ne ko may naa ko 200 000.
May na la 200 000.
May naa ko 200 000.
La ilaha illallah.
Boo ko joxee wéeb bi loolu fi nga toog la lay gàtt.
Mais Rokhaya Fall, yow Dabakh Immobile bi fu mu nekkoon?
Man mii man sama yu baax laa Mu ngi fi de.
yaa may romb chaque jour.
Waa déet, yow nag Rox nag man collaboration bi da nga ma cee boolewul dara. Wala fan yii li ma toog la.
Dangaa siisu temps yi, dangaa jël sa yoonu bopp. Kii de boo ko ñamee dootoo ñam keneen.
Ay ca mi ngi noonu.
La ilaha illallah.
Boo ko ñamee doo ñam keneen. Te ba pare xoolal sa nit koo ko booleel doo am gàcce. Man sama xale yi ma ko booleel yëpp xoolal.
Maanaam affaire yi daal dafa leer naññi.
Leer nañ.
Naññi.
Vente devant huissier kay dara da koo gën a leer.
La ilaha illallah.
Dégg nga lii.
Cey Dabakh Immobile.
Muhammad Rasulullah.
Dëgg la de, aada 200 000 yu ne muut ci yow noonu.
Yu ne muut ci man.
Waaw, te
Eh, may naa ko 200 000. Su may paree léegi di ko envoyé.
Waa dëgg la nii de.
La ilaha illallah. Yéen Dabakh Immobile ngeen foog ne seen morom la yéen.
Ah, du ma morom benn bojo bojo nag.
Bàyyi leen nag imo yéen, bàyyi leen terrain yi ngeen naan yi yu baax yi yéen a ko yore. Terrain yu baax yi moom boo ko bëggee am, Dabakh Immobile rek.
Waa nañ ci, waaw, buñ ca demee rek da nga xam ne Dabakh Imo sopp na bi du moroomu kenn parce que.
La ilaha illallah.
Yu leer yi Titre foncier global.
Facturation yu wóor, kayit yu leer nañ. Waaw, amul falsifié, amul dara. Dabakh rek moo ko mën a def.
Déedéet, amul jaay nit benn terrain jaay ko keneen, loolu amu fi.
Ah waaw, looloo daloon kii doomu jay na baj faal ja moo ko yóbbu ca kaso ba.
Ndeysaan, kan la?
Terrain la jaay Ibu, terrain la jaay kii Balla Gaye, récupéré ko jaay ko keneen.
Déggal li, loolu baaxul.
Balla porté ko plainte.
Loolu tas yaakaar la loolu. Man nag loolu laa gën a bañ, Adamo. Loolu moom du ma ci bokk. Fu ma jeexal dama naan jeex na.
La ilaha illallah.
Bokk parce que loolu tas yaakaar la.
Gars yi nag yéen ñi bëgg kër nag, bëgg terrain, parce que ndaw yëpp am nañu terrain. Léegi nag yéen ñi ko bëgg terrain yu baax yu ne muut yu taxaw, ah bu ngeen ko bëggee xoolal da ngeen di abonné ci compte Dabakh bi, ngeen waxtaan ak moom. Moo leen terrain yi fu mu nekk.
Loolu noonu da ngay rëcc vidéo noonu.
Loolu mënul ñàkk.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk.
Surtout nag diaspora
Loolu mënul ñàkk, Rox.
Waaw, surtout waa diaspora bi. Te ba pare aada ay terrain wam mettiwul. Bambilor gi noonu da koo wàññi woon 3 millions
Samay mbir mettiwul, dañ lay jaay toppatool la ko.
Dëgg la de.
Dañ la koy jaay toppatool la papier yi. Teg ko ci say loxo.
Dëgg la te bu la neexee tamit mën ngay
Dabakh Imo sopp na bi ñëpp xam nañ ko ci jaay terrain yu wóor. Te Adamo depuis 5 ans maa ngi existé, depuis 5 ans maa ngi ci réseaux sociaux yi di jaay. Depuis 5 ans Dabakh Imo sopp na mi ngi existé ci mim réew di jaay, di toppatoo papier yi, di ko jox diaspora bi.
Te nag dégg ngeen, depuis 5 ans, 5 ans ba tey kii bu nekkuloon ci lu jub Bu nekkuloon ci lu jub.
5 at. Sama page wàcc da ngeen di xam ne yàgg naa jaay.
Waaw, xam nga ne kii
Jaay di jox la say terrain.
Kii bu nekkuloon ci lu jub, sénégalais yi heure bii du taxaw fii 5 ans, 5 at yàlla.
Luy loolu bal tàkkul fetal jógul. Dala koy jaay ci heure, livré la ko ci heure, jox la kayit. Man mi am na sama xarit boo xamante ne ajaratu may njaay ci cité diaspora ba la ko jaay. Kooku fi mu toll nii fond naa ma fondement na. Fondement na fi mu toll noonu, maçon yaa ngi noonu di kuule.
Cey Dabakh Immobile.
Maçon yaa ngay kuule, waaw, maçon yaa ngay kuule. Man mii rek aada, man mii rek laal na ma terrain yéen, xanaa neex na.
Ah, ñun moom laal ñu terrain dañ koy yàq rek ndax demagul.
Loolu la de,
Non, déedéet. Da ngay kii rek da ngay kii, non, boo fidelee nii nga kii ci moom, bu ñeneen ñëwee, waaye yow da ngay ceeñ ci keneen day ñëw nga kii boo
Xanaa kay jox ko nit ñi rek ñu fay tëdd. Déedéet, Dabakh du ma ko bàyyi. Dabakh nga ne moo mën ñëpp nga naan.
Waaw, boo ko bàyyiwul nii Boo ko bàyyiwul nii nga toog.
Ku mën ñëpp nu koy bàyyee yow de Rox waxu dof ngay
Kuy jël ndaare du ànd ak man. Damaa mën sama nit, du ma ànd ak kuy jël ndaare.
Dégg nga loolu.
Lu ma mës a dem ba may aram ba tey, lu ma mës a dugg pee rek mbaa bàyyi.
Dégg nga kii am maam Ndiaye sam wala rek kenn du ko bàyyi.
Barke Sëriñ Babacar Sy, pee rek mbaa bàyyi.
Maa la wax lii de.
Tey Dabaax.
Ci Sëriñ Tuuba kenn day moom.
Tee rek mbaa bàyyi. Nee naa leen terrain yi wóor te leer maa koy jaay.
La ilaha illallah.
Moo xam yéen nga bëgg, moo xam Dakar bi, yenn endroit yi foo bëgg rek.
Mu ngi noonu
Yow mi nga xam ne yaa ngi diaspora, toogal fi nga toog. Dabakh Imo Sopp na bi jaay na, toppatoo say kayit, teg ko sa loxo.
Waa.
Man nee naa leen bu kenn buusee, toogal fi nga toog, ma toppatoo la say papier jox ko.
Dëgg la. Mu ngi noonu.
Fi mu toll nii, après bu ñu naanee ndox war naa.
Waa. Joxe numéro bi da baax. Tapote leen live bi, tapote leen.
Yaa ngi may dégg, Rox?
Waa da baax, maa ngi lay dégg.
Ma ne bu ñu naanee ndox, bu ñu waree.
Waa.
Bu ñu waree, voilà, mois de kii bi, avril bi. Mois d' avril bi.
Waa.
Am na ñu ma war a jox seeni terrain ñu pare. Yéen ak yow ak Adamo yëpp ci ngeen di da ngeen di ci di ngeen ko gis ci live bi en direct.
Waa.
Yéen ñaar ñëpp yéen a ngi ci biir.
Non, non, dañuy ñëw. Dañuy ñëw dooleel la, dañuy ñëw.
Ngeen teew jàkkaarloog live bi.
Dañuy ñëw assister. Ñi nga xam ne dañuy jël
Ma jox gars yi seen papier yi. Live en direct la.
Mu ngi noonu, yooyu noonu dañ koy assister. Loolu noonu dinaa ko wax aada nga wax ñu jour bi, bu ko defee ñu assister ko.
Munul ñàkk, munul ñàkk. Nee naa leen bu ngeen musul gis ay papier yu pare boobu, da ngeen a xamul Dabakh Imo Sopp na bi. Bu ngeen musul gis nit jaay leen, jaay nit terrain, toppatal ko papier yi ba mu pare rek, da ngaa xamul Dabakh Imo Sopp na bi. Mais soo xamee Dabakh Imo Sopp na bi, barke Alaaji Malick, da ngay taxaw ñu defal sa këyit yépp, jox la ko ba joxaale la ni carte bi ak plan cadastral bi. Lan moo ci def? Dem jox sa ingénieur wala nga dem jox sa maçon mu dóoral la plan, nga tabax.
Dëgg la.
Autorisation de construire rek ngay demal sa bopp, dem demande ji ko, ñoo commencé tabax.
Dégg nga lii? Ah, mu ngi noonu de, wóor de, wax dëgg Yàlla. Man mi sax nag, ku ma xam xam na ne man du ma dugg ci ay caaxaan. Man ci lépp lu ma dugg rek wóor na. Te xam nga ne fii nii laa wax, ragal du fi ñëw. Kii nee na terrain yi Joxe numéro bi.
Non, man sax damaa amul caaxaan. Man moom Caaxaan moom bokkuma ci, franchement, parce que man tamit neexuma deret. Te bi ma juddoo ba tey jii kenn yabu ma, te du ma nangu kenn yab ma. Lu ma mënul du ma ci dugg, du ma ci wax. Ñaata at maa ngi jaay? Ñi ma jaay diaspora ñëpp, lu mu gàtt gàtt ëpp nañ 500 personnes. 100, 200, 300, 400, 500 personnes ñi ma jaay diaspora ëpp nañ ko. Yow tamit man ngay waxal di.
Dégg nga lii. Dégg nga lii.
Voilà, li ma jaay ci diaspora bi ëpp na 500 personnes. Cité diaspora boobu ngay wax rek mën nañ 300.
Dëgg la.
Cité diaspora boobu ngay wax rek mën nañ 300.
Sama ñetti xarit fa lañ dëkk.
Cité diaspora rek mat nañ 300. Ñu dem.
Sama ñetti xarit fa lañ dëkk.
Ah.
Ma ne ko sama ñetti xarit ci cité diaspora yooyu noonu fa nga leen rëkkal, kenn kaa ngi.
Wallaay, cité diaspora rek mën nañ 300 ñi ma jaay.
Rox, yaa ngi may dégg, Rox?
Waa, maa ngi lay dégg.
Toppatoo leen
Aada.
Dabaax na joxe numéro bi.
Waa, numéro baa ngi noonu.
Numéro bi 77 la.
Xaaral.
Xale yi dugal nañ ko, xale yi.
77.
Yow yaa koy jël pour yow, mu ngi nii.
468.
468.
52 75.
52 75. Xaaral ma def ci vidéo, jël numéro bi ne ko nongu ca kaw.
Ah waaw, Adamo, terrain yu wóor yi nag moom maa koy jaay, yu leer yi.
Yow kay tee ngaa noppi rek ba kenn ba ma déggati kenn muy promesse naan day jaay terrain ku dul yow.
Kuy ñëw ci yow ragalul, waaye kuy ñëw ci Rox ragalul.
Déedéet, déedéet. Mu ngi noonu. Da baax.
Dama ne kuy jaayi terrain yu wóor du ragal di nekk biir Dakar.
Ah, déedéet.
Ñey njublañ yëpp génn nañ Dakar, daw nan.
Non, ah, loolu la de.
Yaa nga ca biir dëkk ba di jaay.
Lan normal.
Waaw, man moom damay jaay.
Kayit yu leer nañ ñi.
Dëgg la.
Yu fiable.
Ma envoyé ko kii. Loolu la de, xam nga rek, jaay lu wóor, jaay lu leer. Ñun def naa ni 5 ans ñoo ngi ci tous di bois, ragaluñu.
Déedéet.
Ragaloo de te yow.
Ragaluma de, man ragaluma, man du ma ragal.
fa nga juddoo sax Ragal dëkku fa.
Wuy ma, kuy dem TFM di dem fu nekk ragaloo. Man ragal moom defuma ko.
Déglu. Mais Dabaax, li ma gën a neex mooy nan ngay bëggee Alaaji.
Xam naa fi ma jëm te du ma mbëkk miir mi de.
Nan ngay bëggee Alaaji Abdul Aziz Dabaax di ragal?
Déedéet.
Munta ne loolu amul fenn, Dabaax.
Waaw.
Kuy baax moo la gën a baax.
Ah, loolu la de, moo tax nag
Ñëpp ko fonkoon te naw ko.
Loolu moo tax nag ñu
Nga def Dabaax ba bind bind Ibo.
Balaa nga koo xam nga jaaxle, boo ko woowee ci photo bi nii day taxaw ni wuyu la.
Loolu moo tax suñu tànk ñu di ko teg fu baax.
Waaw, looloo tax nag
Man du ma tontal sama bopp, sama yoon newul ci ay commentaire. Man def naa sama live diaspora bi rek ñoo fay nekk.
Déedéet. Ñooñu loolu bàyyi koog ñun.
Ma ne man sama commentaire, sama live diaspora bi rek ñoo fay nekk. Ñooy commentaire, ñooy tapoter, ñooy partager. Man lépp dañ ma koy defal. Ndax lan? Xam nañ ne taalibe Seydi Aboubacar bii mooy jaay terrain yu wóor yi.
Dëgg la de.
Man sama jaay diaspora bi ñooy tapoter, ñooy commentaire, ñooy partager.
Laa ilaha illallah.
Déggoo leen ma de, man aw ma jëluma ay nit toog ma tapoter.
Xalifatu ma bayna samawaati wal ardi.
Waaw Woon ñëpp.
Aada, sifal ma air boobu. Tiwaawan.
Waaw kay.
Tiwaawan li nu am lu leen ko may. Tiwaawan li nu am lu leen ko may. Bëggante sopp Yàlla ak yonen. Teral ñaari waajur, jiital njaboot. Maam Maodo xarit. Ana soppe yonent bi Maam Maodo. Ana soppe Dabax Imo Maam Maodo. Ana soppey Dabax Imo Maam Maodo. Ana soppey Rokhaya Fall Maam Maodo. Njool
Mi ngi nii damay jàkkaarloo.
Dabax yaa ko bëgg yonent bi Maam Maodo. Xale yi sopp Seydi Mbay Maam Maodo. Xale yi bëgg Seydi Mbay Maam Maodo. Njool Faama Maam Maodo. Rokhaya Fall bëgg Seydi Mbay Maam Maodo.
Malick Ndiogu Fama.
Rasulillah. Ndeysaan, mi ngi noonu.
Dégg nga lii.
Mais kii Rox.
Ba pare Aada sa baat neex. Aada yaa ngi mel ni Ablaye Mbaye. Ah.
Rox, Rox. Adamo munul di way way Tijaan. Adamo munoo dellu di way way Tijaan di ñu daaneel. Man Alaaji Maalik lu ma ci waay wayal ma jox la ko. Munoo nekk di way way Tijaan.
Yaa ngi yëngal yaramam de.
Wuy ma Rox.
Waaw.
Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma taggal ko sëriñam bi Seydi Aboubacar.
Taggal ko, waxal ay bal Aada, kii sama xarit la.
Aca. Ñëpp way na Mbay ci meloom.
Ndeysaan.
Dellu sant Mbay ci jikkoom. Kenn desul, du rakk du doom. Wóor na waati waawono.
Ndeysaan.
Da baax bu ne nit baax na. Te ay mbokkam waxuñu ko ko, mbax ga des na. Waaye Serigne Babacar mbokkam yépp ko seddeel mbaaxam gi. Ñu ne Sel Xaaji Mansour mu Malik. Mu ne Serigne Babacar mooy aminun naqiyul qalbi man amruhu Allah bay takal xatil fajiri balka samsi zahirati. Ñu ne Sel Xaaji Mansour mu Malik. Mu ne Serigne Babacar mooy xalifatu samsi diini waa.
Ndeysaan.
Waaris Malikin alayhi ridal mawla wa ana wa hijrati. Ñu ne Sel Hadji Abdoul Aziz Sy Malick. Waaye da baax dafal nii ma ñëw, ma ñëw ba nu waxee ci si sëriñ bi. Cheikh Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh, Dabakh imo sopp na bi, defal nii ñu wayal ko. Ñu ne Cheikh Hadji Abdoul Aziz Sy Malick. Mu ne Serigne Babacar mooy xalifatu sayqu wal muxtaari, moo fi di mbër, moo fi fa jël diine ay daanam te ñëpp la war. Bu leen ko xiinal, bu leen mbalax, ba leen tama yeey bay, ba leen junjung yi, ba leen baangoo ji te way ko si ar rok su ko def ni Yàlla nga gisee Serigne Babacar. Ñu ne Seex Xaaji Habib Sy Malick def leen nii ci caatu Seydil Xaaji Malick Si. Mu ne Serigne Babacar, soxlawuma mbubu, soxlawuma oto, soxlawuma kër. Dama bëgg nga jàpp sama loxo bi yéegal ma ca xadara Yàlla ba, ndax mën nga ko. Yaa sayda saadaati, jiktu ko taaliban naylal wusuli li qadrati rahmani. Inni tazadaftu zamana mufasidat diini wa irdi xaalisi li damadi law sitta tarfawni ila kunani lula hatta xafuusa makanatan li makani unzur ilayya bi xayni rahmati seydi Mbay wal baabu fiikum ya imam azamani la xayba fiina ku bëgg yonen in waqaftu bi baabikum arju lika xaasata seydi zazani wa xalifatul lil ahmadayni wa malikin fi lxilmi wal asraari wal irfani min tazazula ba'da Wa taxayura fa sabaytana bil xaqi ya zamadani.
Ndeysaan.
Ñu ne Serigne Mansour borom daara ji, waaye def leen nii ñu màggal ko. Mooy borom daara ji.
Borom dara yi, borom diine ji, Serigne Mansour borom der bi, mooy borom paasu Màkka yi, mooy borom limousine bey bay, mooy borom daraja jee, borom daayira yi, Serigne Mansour borom dërëm yi. Serigne Mansour nee na ku am dara te dara ji jaral la dara, di nga am ca daraja dara. Waaye ku am dara te dara ji jaralu la dara, doo am ca daraja dara. Waaye yow Da Baax sopp nabi, dara ji nga nekk jaral na la dara, kon di nga am ca daraja dara. Zawrul xalifati wal ilahu axlaaw yuxnil murida kama yardaaw yuhwaaw. Ñu ne Serigne Cheikh Tidiane Sy, waaye def leen nii ñu màggal waay Serigne Cheikh. Mais rok su Serigne Cheikh nee na man bu ngeen ma dugalee xol yi day daal di féex. Ñu ne ko Serigne Cheikh loo wax? Mu ne yaa man yu saarixu bi sakwaani hillaati dax nii uzakirta. A loxo yi may gis nuroowul, mais yéen a mën a foto su nag. Nee na ko dax nii uzakirta.
Waaw waaw.
Yaa timbi ayaati zamana kunna wa kaana ilmu yatlubuna bay rifxan wa kaana huda fi kulli gaati zaman. Yusmixuna alquranu sawta fatan yadu ila llahi gagan fawqa aswaati zaman. Yadu Abu Bakrin bi xikmatihi bay li yaslima annaasu min sirri ayaati qawaidul xayr la tunza walaw bawdat akrim biha wa biman min aqihi tettey ala yawmuhu.
Tidiane seen yaram tàng na de.
Yawmu sulasa.
Waay mu ngay doxantoo way wa.
Waxat ba Ka xarru shamsi bax wa tabarrudi.
xol ba fees na.
Kon Da Baax sopp nabi.
Ndeysaan.
Da Baax imo sopp nabi. Borom téere yu wóor yi.
Waaw.
Da Baax mooy borom facture yu fiable yi. Moom de dalay jaay kayit. Bu la jaayee téere ba pare defal la ay kayit nga signé. Kayit yi duñ ko falsifié, waaye kayit yu baax la. Dafa dëggal ci biir boppam ci biir réew mi. Depuis 5 ans mi ngi ci téere yi. Hadda anfusal dallat
Ich hab gedacht, du bist mit
xani rusudi fëxtadat ñooñu fasa man ñooñu.
Waaw.
Waxaa man ñooñu.
Waaw waaw.
Laylo fi tawajudi iza nahnu jinana wo min taallumin wasanna wa jahlan layla lam yusadidi wa man lii. Ma ne rox su damay laaj ku man lii. Da Baax sopp nabi moo man lii. Ndax dalay jaay téere fii, defal la ay kayit yu wóor, ku man lii. Ma ne ko Da Baax bi ixraajil haqaayiqi naasiqan wa man lii. Bi dadrasil kitaabi wa musnadi wa man lii. Bi badril fiqh wa naxwi mantiqin bayaanin maani bi musdaay wa man lii.
Waaw waaw.
Bal julay de wara sare wa man lii bi adabin wa darbin muaddadi wa man lii bi najmin fi nujumin wa mursilin. Ay waay, ku sopp Seydil Hadji Malick jógal taxaw xusoolaat, ku sopp Dabax Malick jógal taxaw arodat bàyyi Serigne Babacar Sy moo ñu sol siratal badri mixwadey wa man lii. Mi ngi noonu.
Laay ay waay, ba pare aada.
Aada, yow day am non lii nag moo tax gis nga doomu aadama nit, non nit nag lëndëm na. Aada, mbaa xam nga ne way wi danga xoolal, am na benn instant da ngay ñiramtal way wi, da ngay mbaar di mbëkk di mbëkkër, des fois nga yéegal ko ba ma ne loolu la nga wàcce waat ko. Aada moo yaa saay saay la, yow dafa yóbbu ragal la. Yow kon lii lépp kon mën nga ko, kon nga toogaaleeg moom nii.
Dabaax sopp immobile la.
Safara ndeysaan deret la yëngal. Dabaax ubbil micro bi, lii neex na.
C'est que tur bee ma yëngal nag.
Ndeysaan, yow da nga bëgg sa tiijaan nga.
Waaw.
Tiijaan nga, da nga bëgg si Malick Njoogu Faama. Waaye lii nii, lii nga def nii de am nañu ko mënut. Dabaax sa micro dafa tëju, xam naa ndeysaan dafa kii xol bee tooy comme moom dafa bëgg ndeysaan sëñ Babacar Sy. Te aada Dabaax fi nga ko laal ni da nga koo laal.
Waaw, Dabaax dafa bëgg sëriñ bi, mooy Alaaji Abdou Aziz Dabaax. Hamdi wa sukuri lil karimil munahimi.
Aada yaramam tàng.
Way way wi subhanahu ma shaa min hasanatihi. In istaantu bi rabbina wa bi xawli fi najmi anbiya li tinati xalqihi miftaaxi sirril alamina muhammadin wa najjihil mahmunan min anbaahihi. Cheikh Hadji Abdoul Aziz Sy Malick ne nanu bëgg rasulullahi bëgg gu rëy te ngoy ci sunnaam bu baax nii fu nu toll dee ko doxal. Hubbu nabi rasulullahi xayru fida lil habdi yawmal jaza bum ngaa ngi yow jafandul. Maam Abdou ne soppay taaxaa du jaaxle ëllëg sa bis ba ku sopputaa defal bis ba fii daay. Asida rasulullahi innani yow Muhammad la muftafar na maay sa gewal bi lay way. Rasulullahi ngeen gi mindeef ku lay way du may too fen ca wax ja lu wax ja rëy rëy su dee yaa fi gën yaa gën keneen ku dul ñun faqat qiila qii wallaay eskay su dee yaa tax ñu so sunu ruuxi yaa tax ñu may ñu am baqi wallaay eskay yow Muhammad su dee
Aada moom am na ñuy laaj sa wéeb aada.
Dugub ci dugub ji ah.
Aada Tijaan yi daanu nañ leer, dañu ngi laaj sa wéeb de. Kii ma fi gis de milliardaire ba ci laaj. Ah aada Tijaan dañoo daanu leer, xoolal ñu ngi nii di bind, xoolal ñu ngi nii. Xam nga dañu ah de mu ngi nii dañoo am lu leen bett. Yow joxe ko rek wala nga joxe wéebu ku néew doole Sénégal ñu sànni ko ci moo gën nga bàyyi muy dem ah.
Ñii de joxuñu, ñii de joxewuñu dara Rox.
Ah ñu ngi koy laaj de. Yow Yow kan man mii man aw ma wéeb.
joxel sa numéro. Am nga wéef yow kay lu la dugalal naa ci jot. Joxel sa numéro.
Aada ñii yow lañ la ko non kii bi daa ba plafonné.
Yow ñii danoo dugal dara nga naan ma wéef.
Ah aada di pourtant nag di nga xeeb daa daay laa wax mu rëkk sa mu rëkk sa kaay nag ma wax la man ñu am maanaa may topp aada. Yow kay yow lii nii ngay wax ñoom ci kii dañoo daanu
damay tagg yonent bi ñu may laaj wéef mën naa pare ñu ne da doon yalwaan comme Kaliphone.
Waa dëgg la de, waa dëgg la, ay yàqatu Eh dëgg la, aada nekkul ci yooyu, aada lii nii da koo def rek ndax
der man nekkuma ci yooyu. nekkuma ci yooyu, dama koy def rek ngir yonent bi, yonent bi ëpp wéef. Xam man du ma saar yooyu, yow xam nga ma.
Doomaraam jaa ngi yàq live bi siif na.
Rox.
Yéen ñi di dugal seen numéro loolu nekkul numéro aada moo
moom lu ma jox ma jël ko.
Waaw.
Non Dabaax Imo da lay jox Rox. Allo waa Rox.
Waaw.
Waa.
Rox Adamo mi.
Waa.
Damaa bëgg balaa moo coupé léegi nga jox ma numéro ma envoyé ko, maa ko def addiya yonent bi man maa la bëgg.
Aada ma yónnee la ko aada.
Waaw non dinaa la ko jox yow wuy ma Roxu.
Non aada wuyu ma
yow xam nga fu ma koy jaaral.
Waa yow yónnee ma ko fi nga toog nii léegi ma ngàdd ko léegi mu ngàddaale la ko balaa ngaa wàcc.
Moom xol moo sedd, ay taalibe Seydi Alaaji Malick la ñu.
Waaw Alaaji Malick moom xoolal li may def nii Dabaax immobile moo ma laal ci yaram parce que ni mu tuddee tur bi maanaam Dabaax mii warut a ñàkk dara ci àddunaam, lépp lu muy jaay dafa ko war a teg loxo mu dem parce que tur bi rek ngay xool.
Bilaay.
Dabaax imo sopp na bi te Alaaji Abdul Aziz Dabaax xaritu yonent bi la woon, mu jël tur boobu yëpp ba pare boole ci imo ci digg bi.
Dëgg la de.
Waaw te yonent bi nag ku ko bëgg Da ngay am lu baax. Te yow moom foog naa moom lu baax moom.
Nit ñi di dugal seen numéro yi Boobu ngeen dindi ko, ku dugal numéro am bloqué leen ko. Ñun dañuy kaf rek. Adamo xam ngeen ne moos sequt ak yéen ay dugal
Soxla ko sequma ak ñoom wéef.
Waaw, damay kaf nii rek di neexal waxtaan, arrêté leen.
Li nu def Kaliphone Sall, man kenn duma ko def, duma doomu baadoo la.
Wallaay dëgg la.
Garmi laa.
Ah, bu fi tourné benn benn tur jàpp ci rek.
Waaw, kon baax na, waaw.
Waaw, mu ngi noonu.
Léegi ma daaneel la kii ci xilaas bi, léegi après ñu jox numéro bi. Da baax.
Waaw, daaneel léegi, yow yónnee ma numéro bi, Ada.
Wa aliyun wa bnu harishati wa man bi daxwati ma Maodo raw na gaaña ala nabi wa alayki ajmaina salaama rabbina daiman. A dabax imo sopp nabi wa laysa li amalun alxaaka ya amali siwal maxaabati wata soppay roqoya falay wayal inal xuraana huwa mixzaanu taxrifuhuma awayta mina.
Ndeysaan.
Da baax soppu na bilaay wayal walaysa li amalun alxaaka ya amali siwal maxaabati wata tim rok su yéen laay bégal Amina toy doomu Wëhbin sëti Abdul Manaf di sët ci sorata yayo da baax sopp na bi lay bégal asbil alayya rida asitriyas muluni wa walidayya wa asiya soppay roqoya faal loxo ca kaw wa bixtu ya rabbana bay xalfudu li faku mujiso rabbana bil da baax sopp na bi lay bégal suma bunu awfin wasadun saaba yaago loxo yi ca kaw saaba yaago loxo yi ca kaw saaba yaago Abubakar saaba yaago ana Usman sa e ana Aliyun sa soppey da baax loxo yi sa soppey da baax loxo ca kaw soppey da baax loxo yi sa soppey da baax seen loxo ca kaw soppey da baax loxo yi sa soppey Roqaya Faal timurok su loxo yi sa timurok su seen loxo ca kaw waa timurok su loxo yi sa waa timurok su seen loxo ca kaw waa timurok su loxo yi sa soppey da baax soppey da baax loxo yi sa ku mu jaral sa loxo ca kaw kum ko ci jaral loxo yi sa waa timurok su loxo ca kaw timurok su loxo yi sa da baax imo sopp na bi loxo yi sa da baax imo yaa bëgg na bi da baax imo loxo yi sa da baax imo sopp na bi loxo yi yow da baax na bi yaa bëgg yonen da baax na bi loxo yi sa da baax na bi imo na bi loxo yi yow da baax imo yaa bëgg yonen da baax imo loxo yi.
Booba voix bu
Ku bëgg roksu sa loxo ca kaw kum ko ci jaral loxo yi amati ibn Abdalaay mooy doomi kan Abdalaay jee doomi Abdalaay ji doomi Abdalaay ja doomi Abdalaay ji doomi Abdalaay ja doomi Abdalaay roksu yow doomi Abdalaay ji ay roksu yow lay bégal ñëwal doomi Abdalaay ji roksu sama waay nga doomi Abdalaay ja ñëwal da bax ndaanaan nga ndaanaan nga ñëwal da bax ndaanaan da bax Ndaanaan nga.
Waa léegi promoteur yi ñoom lan la ñuy xaar? Promoteur yi lu ñuy xaar?
Yow de sama waay nga ñëwal da bax ndaanaan nga yow da bax ndaanaan nga dikkal da bax imo yow yaa ko bëgg yónnee yow de ndaanaan nga ñëwal roksu ndaanaan nga.
Producteurs yi ana ñu, ana producteurs yi?
Nga ana waa tim roksu?
Ana label yi?
Roksu ndaanaan la ki de sama waay la da baax roksu sama waay la. Sama waay la.
Dafa leer.
Rox sama waay nga, yow de sama waay nga, yow de ndaanaan Da Baax Imo, yow de yaa naan nga.
Lu producteur yi Lu producteur yi di xaar.
Ndaanaan nga. Yow de ndaanaan nga.
Jëlal boobu voix bu fet.
Waati mu Rox, Rox ndaanaan la. Ndaanaan la, ñëwal Rox ndaanaan la. Yow de ndaanaan nga, yow de sama waay nga. Mi ngi noonu, pare naa ci.
Boobu voix bu gos. Aada, sama yaram dafa daw. J'ai envie de pleurer. Boobu voix bu gos ba pare Aada, woy géwél ngay woy, da ngay mbaar di mbëpp di mbëfal. Des fois nga yëgal way ba ma ne noonu la nga wàccewaat way wi. Des fois ma foog ne ba ma foog ne pare nga, nga xaw a diigal way gi. Des fois na nga xaw a réew sàqami way mel ni ku koy war a buusuwaat ko. Aada yaa mën. Waaw waaw, soo mënee rek mën nga sama waa ji. Producteurs yi anañu, ana producteurs yi?
Léegi nag lu way wi neex neex, bu leen fàtte ne terrain yu baax yi Da Baax Imo Moo koy joxe.
moom moo koy jaay. Rëkkal ko vidéo nii léegi kër ga toj, man maa ngi ñëw yeetali xale yi foofa toj.
Incha allahu rabbi, amul benn problème.
Waa Da Baax.
Balaa ñoo wàcc noonu, Rox, may ma ma wax tuuti. Rox.
People ñëwal, ñëwal.
Waa Da Baax, ñëwal.
Waaw, Adamo yaa ngi taxaw, ñoo bokk Seydi Alaaji Malick. Rox Fall. Yow Fall nga sant, ma sant Ñang.
Dëgg la.
Mais tey musuma dund mbégte mi ma am tey. Musuma koo dund ci bi ma dalee live ba tey 5 at. Mbégte mi ma am tey, barki yonent Yàlla Mamadu.
Dangaa baax. yow mérité nga plus.
Sama rongoñ Ndax man damaa bëgg Seydi Alaaji Malick ak njabootam.
Ndeysaan.
Voilà, damaa bëgg Seydi Alaaji Malick ak njabootam. Lu ma am Maodo la. Lu ma am ak njabootam la. Yàlla xam na ko, yonent bi xam na li may wax. Maa ngi nii damay dawal sama oto génn, bu dee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma wàññeeku.
Dëgg la de.
Voilà, xam nga taalibe Seex bu am lu dul Alaaji Maalik nga tim ko di ko wax ci sëriñam, kooku àdduna ak li ci biiram dala koy may. Te Adama, man ak yow. Yow laay wëri ni wéef nii, Yàlla xam na ko.
Dangaa baax. Laa ilaha illallah, bu ma la sonal waay, ay bu ma la sonal.
Man damaa bëgg Seydi Alaaji Malick.
Ndeysaan.
Damaa bëgg Seydi Alaaji Malick ci sama xol. Ba tax na lu ma waay wax ci Alaaji Malick ma jox la ko toog, mën nañ maa naxee ci Maodo. Ku ma bëgg a nax mën nga maa
Xanaa xanaa déggu li ko Pape Malick wax? Nee na ko Maodo si amoo moroom.
Sama xol 5 at maa ngi ci réseaux sociaux yi.
Jëfal nga Yàlla sa borom.
Déglu bu baax. Adamo, Adamo, may ma may yeggale li may wax ne daf ma
Aada tey nga bañ a rey Da Baax.
Ñëwal ci li nga yeggale.
Bu ko rey, bu ko rey, bu ko rey Aada.
Daf maa ñor. Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko, 5 at maa ngi ci réseaux sociaux yi.
Aca ñëwal.
Mais mbégte mi ma am tey jii musuma ko am.
Ndeysaan.
Voilà, musuma ko am ci sama àdduna, musuma ko woon xalaat ne lii live dina def ba ma am ko ci. Ndax danga maa bàkk ci koo xamante ne dama koo bëgg te aw ma ci moom sago. Muy Seydi Alaaji Malick ak njabootam. Damaa judd fekk yaay nekk ko, yaayaati yaay nekk ko maam. Damaa bëgg Alaaji Malick. Lu waay am téyel te nga bàyyi ma ak Maodo. Loolu Plein droit.
Waaw, dégg ngeen loolu. Dégg ngeen loolu.
Ci sama xol. Ba tax na lu jóge ci xol, ci xol lay jóge, lay jëm.
Aada këf ko.
Lépp loo gis mu jóge ci xol.
Aada
Xol lay jëm. Ma lay ñaan rek.
Aada këf ko, siif ko, siif ko. yaramam dafa tàng,
Voilà, ma lay ñaan rek nañ ko tëb ba beneen. Voilà, ñu jëflante maa ngi yow, ñu jàkkaarloo, nga xam ne lu ma la yónnee rek Seydi Alaaji Malick moo tax, parce que man damaa bëgg Alaaji Malick te nëbbatuwuma.
Dëgg la.
Jeex na.
Nëbbatuwuma, làqatuwuma, man sama lépp Alaaji Malick la ak njabootam.
Ma Maodo si amoo moroom.
May naxee ci Maodo.
Këfal, dafa daanu leer. Këfal Aada.
Jëfal nga Yàlla sa borom.
Waaw waaw.
Tagg Rasuulu ñépp yéem. Tànki taggam ya jël nga ko.
Ndeysaan.
Tan ba yeneen ba tàmbalee nekk di leer la tàmbalee xilaasu sa bi dendale fu leer gi jaar wax nga nu ko, wax nga yeneen kañ la juddoo, wax ña ko doon, wax nga ña doon ndokkeel yaayam bakkanam leer ya fa jolli way nga ko singaari wax nga la xewoon sa teenu Zëm-zëm Cameroon ngir sakk teer ba ngir gañaalam diga wañu wañu baay Abdalaay sa teenu soxna wax nga baay ba ñaani woon baay ba ko may sëy ba jaxaay wax nga nu ko mu dem ba ca gàddaay ga naan. Wax nga nu gàddaayug Rasool, wax nga ña doon teeru Rasool.
Waaw waaw.
Ku sopp Seydi Xaaji Malik defal nii, wax nga ña doon waye Rasool sa biir Madina topp ko. Moo tax Seydi Xaaji Malik li mu liggéey ci xilaas dootul fay. Nee na waa ji dafa ñëw ci sëñ Mansour borom daara ji. Ne ko ah, Man kat mbindum maam Maodo daf maa yéem. Mu ne ko lu xewati? Mu ne ko Maodo dafa bind xilaasu sahab, nee ma tiim ko di ko jàng ba ca digg ba. Nee na téere bi dafa indi ñaari phrase, bii ñu naan ko xëy satu, bii ñu naan ko xëw satu, mais dama réer ndax xaw ma fu may jaar. Ma ne ko sëñ Mansour borom daara ji, yow yaa ma mën a dindi. Sëñ Mansour ne ko ah, mbindum maam Maodo dafa yéeme, mais lii dara nekku ci. Nee na ko ñaari gàtt la, benn gàtt la bu am ñaari tur, ñii naan ko xëy satu, ñii naan ko xëw satu. Ñu ne Sëriñ Mansour mu ne aalaat ma, aal ma, aal ma xalima bi ma jaaraat ca naan bi awsatin duxiyat aw xëysatin yamaanun zaatu loo xamarun xudat fala teme wasalliyan ya ilay.
Ada dëgëral na ko.
Yo ana Muhammadanay Muxtaar fil loxo ca kaw bi xawsatin yoyo yoyo satin yamaanun zaatu loo xamarun xudat fala teme wasalliyan ya ilay.
Dëgëral na ko.
Mam Maodo xam na yonen ana Muhammadana Muxtaar fil loxo ca kaw bi xawsatin duxiyat aw gaysatin yamaanun zaatu loo xamaru xudat fala teme wasalliyan ya ilahi wasiyan abada ana Muhammadana Muxtaar fil loxo ca kaw bi xawsatin yoyo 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 ay satin yamaanun zaatu loo xamaru xudat fala teme wasalliyan ya ilahi yo ana Muhammadana Muxtaar fil xidame.
Ndeysaan. Waaw waaw. Aada nag tey yëngal nga sama yaram. Barke Sëriñ Tuuba Mbàkke. Yàlla na nga gudd fan. Da baax immobilier dafa émotionnel. Moo tax live bi fii rek lañ koy yemale.
Jeex na.
Jeex na, nañ ko fi yemale. Da baax. Naa la bàyyi, xam naa tubaarikàlla sa xol fees na.
Léegi Non, Rox, sama xol sedd na, mais envoyé ma numéro Adamo. Léegi léegi ma envoyé ko Wave.
Aada de fi mu toll teree ci wàcc live bi.
Waaw, wallaahi du ay jaaxaan.
Waay. Ay waay.
Parce que xam nga lu tax?
Argent rek.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Ñun yii rek moo ñu mën a yëngal, ñun yii rek moo mën a yëngal.
Kii de buy wax ci di ma sonn comme day
Waaw waaw, te xam nga rek man damaa mënewul wax naan ni dinaa la defal lii, waaye ñu dem rek.
Wax ji bu baree du yow.
Déedéet, wax ji bu baree du yow, yow jëf nga mu gën a man.
Mais sama xol sedd na trop.
Ñun de ñu ngi ci yow.
Dama baax imo sopp nabi borom terrain yu baax yi, borom terrain yu wóor yi nu certifié.
nee topp ñu benn jaaykatu suuf, yow rek la ñuy topp.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa rabbi.
Dëgg la de.
Kontaan nan ci yow te da nga xam ne liggéey bi jàpp nañ ci ba nga xam ne diaspora wuy si na la yow.
Kontaan nañ.
Incha Allah.
Ay, dañ ciy jàpp de. Waaw waaw.
Incha Allah, incha
Mu ngi noonu. Waa kon jërëjëf gars yi.
Léegi nag baax na.
Waa kon Aada.
Après ñu déggante.
Waa ñu déggante ci suuf nii léegi léegi nii.
Jërëjëf.
Rafet na. Rafet na, mu ngi noonu.
Vraiment.
Aada. Kon mu ngi noonu.
Jeex na ba ci kanam.
Waa ba ci kanam nii mu ngi noonu.
Jeex na.
Gars yi, man maa ngi leen di tàggu. Maa ngi dagg laa parce que sama loxo yee ngi metti. Aada moo damaa fetasu ba fi mu toll nii sama loxo yaa ngi mel ni lu ñuy kii. Comme ñun dañoo considérer ay defkatu lu bon. Tey nag julli gi la ñu fas yéene rek tubaarikàlla rendre hommage si Malick Ndiogou Fama. Xam nga des fois tamit ñu def lu baax mënu cee ñàkk, nit dafa lëndëm. Mu ngi noonu. Aada defe naa ne lii mu fi way nii, lii nii neex na, lii neex na ci jouru korité gii. Tubaarikàlla mu génn ak yéen fii, kon ngeen xam ne ñun fu nekk la ñuy génn. Am leen jàmm, bonne nuit.